Déedéet. Mbënd amagu fi, ndóol amagu fi.
Yàlla bu mu fi am.
Amin, parce que bu fi amee moom kenn du ko nattable. Ñàkk mooy nit koo xam ne su fekkee réew mi mu nekk deux repas la ñuy def, benn la man.
Benn la man.
Bu fekkee réew mi mu nekk trois repas la ñuy def comme sunum réew, benn la man. Nga xam ne day ndékki mais munta añ, munta reer, wala day reer munta ndékki, munta añ. Kooku la ñuy wax dafa ñàkk. Ku ndóol nag mooy koo xam ne moom amul añ, amul reer, amul ndékki, amul yére. Amul añ, amul reer, amul ndékki, amul yére, kookoo ndóol. Loolu nag àdduna ji tukki la. Donc kon ñàkk mi ngi fi. Am na foo xam ne boo ca demee da nga gis ne mënuñoo assurer trois repas. Kooku moo ñàkk. Waaw. Ki am nag ci lislaam, maanaam ñaar rek lañ: kii daa ñàkk, kii daa am. Ki am ci lislaam mooy koo xam ne boo demee ci amam, am na añ, am na reer, am na ndékki, am na des. Maanaam moom li muy am ëpp na ay soxlaam. Day añ, di reer, di ndékki, di denc. Lislaam da koy bàyyi nag ba mu def 12 weer, comme mu agsi ci muharram. Mu ne ko kon comme daa nga añ, daa nga reer, daa nga ndékki, daa nga denc, nañ dem maag yow ca la nga doon denc. Su demee ci moom ca la mu doon denc, mu ne ko loo doon denc? Mu génne ko. Mu gis ne li mu doon denc mën naa jënd 85 grammes or. Mu ne ko yow asaka war na la, génne ko jox ko faqir ak miskin yi. Kon loolu moo wutale diggante ki am ak ki ñàkk.
Ki ñàkk.
Ki ñàkk nii lay mel, ki am nii lay mel. Wa shukran.
Jërëjëf, macha Allah. Ki am ni lay mel war na ko mooy koo xam ne am na waaye li mu am daf ko doyul. Keneen ki mooy ki koo xam ne mënal na boppam ndékki, mënal na boppam añ, mënal na boppam reer. Waaye itam am na lu mu denc. Su dencee ba at mi jeex, lislaam ñëw taxaw mel ni jënn jëmm. Nekk nañ dem ma teg ba ci li nga denc ba xam ne mat na génne. Maanaam mat na dàngami gramme ci li nga xam ne mooy or. Nga génne ci li nga xam ne moom mooy azaka. Jërëjëf. Léegi bu ñu waxee ñàkk ci réewum jullit, léeg-léeg mu am na kenn koo xam ne bu déggee loolu mën na ko jaaxal. Nan la war a mën a nekk jullit seen biir ñuy ñàkk? Te d'après li nga xam ne moom nga jot jàngale ni mu doon lu am solo. Yan sabab mooy tax ba nit toll si ñu wax ne kii dafa ñàkk?
Laaj la bu am solo moom it.